La jox moo ma jox li ma la jox. Ndey tuuti ma chérie, dundal wéeral, yaa amal jàmm, jeeg bu baax baa ngoog.
Aïcha, mi ngi noonu. Waa kay, jërë ngeen jëf. Ñu dal nag ci suñu yaay ja Ndak, donc Femme Action. Bu ko defee faw fegoo gi am ci waxtaan gile, Soxna Fall, ndaxte dañuy waxtaanee mbir gu am solo, muy doomu jiitle, mu ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Te képp kuy sàkku néegu sëy, mbaa ngay am ay mbokk yu sëy, wala ngay sàkku denc soxna, waxtaan gi faw nga fegoo ko ak ñun. Suñu yaay ji Ndak moom la ñuy dénk lenge ngir mu doxal. Aïcha, maman introduire na léegi nag, dama lay jox léegi rek doomu jiit lay loo.
Waaw, xam nga Asma, jigéen moom dafa rôle am dafa doy waar. Ndax moom, comme c'est la mère de l'humanité, te jigéen moo nekk fépp, macha Allah, dañ koy taxawal ci fànn bu nekk. Ndax sëy dafay digle boo xam ne digle sama borom la. Am ay sart yuñ ci teg, te kii sëy si dana indaale wala ki jël fekk fa. Moo xam góor jël soxna fekk ko doom yu mu jurul, moo xam jigéen sëy si fekk ak góor doom yu mu jurul, doom yoo xam ne seen yaay nekk fa, moo xam dafa faatu, moo xam dañu tàggoo. Jigéen tam mën naa ñëw indaale doom ju boroom këram jurul. Te loolu dafa bari problème yu bari yu muy jur ci biir foyer, dafa bari sëy yu mu yàq, dafa bari ñu mu yàq seen àdduna, parce que kenn ku nekk ak degré bi ngay amee endurance, sa tabiya bi ngay nangoo. Dafa am dañ ko bokkalewul. Jigéen bu nekk ak tabiyaam. Am na ñoo xam ne dañu jàmbaare, mën nañu def face difficulté ba jot résultat, mais am na ñoo xam ne duñ ko fa xaar, parce que moral baa fa dul nekk ak lu ne ci ginnaawam lu ko war a jañ ba mu taxaw xaar loolu. Te àdduna ak coono ñoo ànd. Léegi nag mu am ñoo xam ne dañu ñëw ci kër fekk fi doom boo xam ne juruñu ko. Jigéen ñi en général ñoo ci ëpp problème. Su dee doom bu jigéen, da ngay daal di indi yaayam teg sa kanam. Su dee doom bu góor, da ngay indi autorité, defee ni daf lay imposer autorité am, wala mu lay wan ne supporté wala ne mu supporté yaayam. Waaye ça dépend ci kenn ku nekk sa gis-gis. Sama gis-gis mooy soo ñëwee te ànd ak nit, parce que le choix dafa déterminant ci dundu nit. Boo defee choix ba pare, da ngay assumer responsabilité. Mooy ki ngay àndal, nga xam ni kii góor la waaye jëloon na jigéen, tàggoo ak moom, wala jël na jigéen, Yàlla jël ko, fekk nga fa njaboot. Kon war nga indaale mën a boot. Xale nag dafa naqadi nekkal, parce que xale dafa bëgg ku ko yëg. Xale sentiment lay dundal, parce que xamagul li war mooy li ko neex. Mooy di ko neexal ak di ko toppatoo. Comme boo juree sa doom, ku jur yërëm, ku jënd sa kanam. Soo ñëwee war nga xam ni ki ñu fi fekk yaayam jóge fi, dogalu sama borom la. Moo xam mu faatu, moo xam ñu tàggoo. Nga fekk fi njaboot gu ndaw, boo leen labalee rek doon seen ndey. Parce que ku fab doomu jàmbur def ko ni doom ji nga jur, faaw ngeen ànd. Parce que xale yëpp a yem, bi nga jur bi nga jur ñëpp am façon. Yaay seet nooy nekk ak moom pour mën a neexal sa nekkin ak borom kër gi. Parce que am na góor ñoo xam ni dañu indifférent, duñu xam li xew ci kër gi. Mën nañoo wut kër, defar lépp indi, mais amuñu seetlu, amuñu xool. Am na góor goo xam ne nag bëtam mi ngi ci njabootam, surtout njaboot bi fi yaayam nekkul. Gis nga oustaz, ba ci ni ñuy nekk ci kër di joxe lekk sax dafa jar di bàyyi xel. Am na jigéen ñoo xam dañu am caay-caay bu sew.
Dëgg la.
Lu ñuy doxal ci suuf bokkul ak lu ñuy wane ci kaw. Bokkul ak ni ñuy dundee bu seen waajur toogee. Te loolu nag damaa jàpp ni ku ko def da nga réer, parce que defuloo ko borom kër gi, yow sa bopp nga ko def. Parce que sama borom dafa maandu. Soo demee nag ba am doom indi ko ci kër gi, nga xam ni kii la fi Yàlla may, mook ñi nga fi fekk ñoo bokk bàyyi, te mbokk alal Yàlla. Nga war a indi nag différence, ndax sama borom noo jàppe doomu jàmbur rek ci sa doom la la koy fayee. Moo xam nga gëm ko doxal ko, moo xam nga def semblant, parce que Yàlla moom ñun mën nañoo naxante, mais borom baas, borom bët bi kenn mënu ko nax. Comme li ci sa biir xel, sa biir xol, te yéene moo ëpp fay jëf, parce que la ci biir la xam. Moo tax mu naan yéene moo ëpp fay jëf. Sa intention sama borom xam na ko. Su dee dëgg rek Yàlla fay la ko sa njaboot. Su dul dëgg na nga dajeek moom. Parce que ki fi ndeyam nekkul day am ñewanti. Yàlla dafay am ñewanti ci moom. Baayam am ñeewante ci moom. Am na góor ñu bëgg doom ñoo xam ni bari na problème bu ñu am ci seen ménage, nekkinu seen soxna ak njabootam ci biir kër gi moo ko waral.
Te yaay booy, am na ñoo xamante ni sa njaboot moo tax ñu dem takkaat soxna indi.
Indi ko, yaakaar la nag.
Pour nga dalal xelam. Parce que góor li dalal xelam mooy indi jabar ci kër, fekk fi doom yi mu juru, mu ñëw fekk leen ñu toog di waxtaan.
Dëgg la.
Te gis nga nit su ngeen dul wax, du ngeen ànd.
Dëgg la.
Soxna Asgor day waxtaan.
Wallaahi.
Sama yaay nee na dundu gor la. Waxtaan wu baax.
Waaw.
Ci lu ngeen nekk, parce que xale dafay xof. Am na xale yoo xam ne bu fi seen yaay nekku rek dañuy delluwaat ci seen bopp. Dañuy recroquevillé wu. Nekk xale yu fermé wu. Yaay ubbi.
Day nekk ndey ji seex.
Yaatal, boo yaatalee rek, ñoom fexe ba nekk à l'aise, sa sëy mën na caa neex. Mais atta jigéen ñi koy def, nanu xam ni lu waay ren sa loxo lay nàcc.
Très bien.
Bi ci des, ma ñëw ci jigéen bi sëy si indaale doomu jiitle. Am na góor ñu ko attanul.
La de.
Am na góor ñu attanul doom bu nu jurul. Lu nu baax baax baax, te loolu foog naa ni man dama naan bokkul ci mbëgg. Bokkul ci bëgg, oustaz.
Dëgg la.
Ku bëgg jigéen bëgg lu mu am. La tax mu am fa doom bàyyi ko fa. Diir jam la ànd ak yow, am na lu mu yaakaar ci yow. War ngaa mën a matale, parce que loolu question de responsabilité la. Li may wax ci autorité ak responsabilité. Bu ko góor amul, këram du dem. Góor day am autorité. Am gàddu responsabilité, mooy xam li la war sa diggante ak sa soxna.
Kaddu.
Waaw, mooy autorité bi. Léegi autorité moo jeex, oustaz. Da nga daan gis paa yi du ñu matale sax, waaye buñ dee ñëw rek ba xaar dami ku ñëpp defarwaat. Léegi autorité amul, parce que éducation ba ñu defoon moo jeex. Sa yaay woon la ni sa baay bi di ñëw kat bokkul ak ñii. Am na nu mu koy nuyoo bu dee ñëw. Bu ko fekkee mu toog, mu jóg taxaw, nuyu ko sukk. Loolu mooy soo màggee ni ngay traité sa baay. Ma joxe benn anecdote bu tuuti. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa wax ni dafa am benn bis ñuy focci, ñu nekk ci daara ji. Ba yàgg rek ñu gis sëriñ Babacar génne ci jàkka ji rek, ñu daw bëgg a nuyoo. Nee na soxna Asukan rahmatullahi alayha daa téye seen ay loxo, dugal leen ci biir, yóbbu leen ci lavabo bi, jox leen saabu ñu raxasoo. Nee na bi ñu paree mu jox leen serviette ñu fomp. Nee na mu jël sikki de Guerlain, nee na pompe ko seen loxo, ni leen maasale leen. Ñu maasale, mu leen dem leen nuyoo. Mu ne kooku moo ñu wax ni ki ñuy nuyu bokkul ak ñëpp. Parce que ki tax nga raxasu, fomp, laal parfum, yemul ak ñi ci mbedd mi. Loolu liggéeyu ndey la. Am na loo xam ne ndey moo koy def ci doom. Waaye yow nga jël jigéen mu ànd ak doom, nga xor ñoññal ko, doo ko jox mu lekk. Thème bi ñëw na fi une fois ci waxtaane ko. Nee na moom dépense bi mu koy jox juste pour moom la ak doom yi mu jur. Boolewu ci doomu jiitle bi ci kër gi. Mais bari na ci loo xam ne nag ci jigéen la. Gis nga Asma, soo bëggee na nga am ngor, soo bëggee na nga ci boole aw desit, soo bëggee na nga bàyyi xel sa bopp. Sa bopp na la gënal ku mën a doon. Soo bëggee sa bopp rek, koo àndal bëgg ko. Soo fonkee sa bopp, koo àndal fonk ko.
Am deseeg sa
Su ñëwee fekk la ak doom, nga xam ne man dama jur doom boo xam ne juruloo ko, dama lay fexe nga boole ma ak moom yor. Woon xale bi it ni sa baay ñëw fi, kii sa baay, parce que am na loo xam ni kenn ku ci nekk jàmbaar responsabilité.
Ak sa xam nga li ngay wax ni Adja dafa dal mu yonent Yàlla Muhammad. Xadija bi muy gi ñëw ci yonent bi dafa ànd ak doomu jiitle Xadija. Ndax Xadija amoon na ñaari borom kër avant yonent Yàlla Muhammad. Kii nag mi ngi tudd Xaalata. Bi muy ànd ak Seydina Muhammad ñëw ca kër ga, Xadija faatu, Xaalata mii Hind mi ànd ak yonent bi ba yonent bi génn àdduna nag, mu ànd ak Seydina Ali, ña ngi ko reyee fële ci Kuufa. Bi ci des, am na ku ñuy wax Zeyd ibn Xaaris, dafa nekkoon ci kër jaamu Abdallah la woon ak Amina, yàgg ci kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee nekk ak moom, Zeyd ibn Xaaris mii lañ moo ànd ak Rasulullah ci Taif, ñu sànni koy xeer. Waaw, kan ban doom la fa am? Ku ñu naan Usaamata ibn Zeydin, doomu jidd la. Waaye kii nga xam ne bi mooy Zeyd dem na ba waa Makka ak Medina naan ko doomu yonent bi, yàlla na ko du juróo ko. Waaye nag yaa ko yar. Xam moo tax ñu ne doomu jidd dana ñëw baax.
Dëgg la.
Dana ñëw bon. Doomu jidd dana ñëw, say doom ci boppam, sa njaboot duñ la déggal, moom ñëw déggal la.
Dëgg la.
Kon ñaari version yi dafa am. Xoole Umma Usaamata ibn Zeydin, keroog ba Rasulaay jël drapeau islam na ko uzu bi isnillahi qatala man kafara billahi, mais doomu jiitle la. Xool yo Rasulaay bàyyi fi saabi yëpp ne doomu jiitle, xare islam bi yaa ko jiite. Saaba ya mer. Mu ne waa lu tax ngeen mer? Mu ne kon bu ngeen meree jaaxlewu ma, ndax bàyyam bi ma ko doon doomee général armée da ngeen ko doon contesté. Ñu ne ñi naan li muy nekk nit ku ñuul la tax ñu ne déedéet, Rasulaay ko formé. Ndax bàyyam wala fa naan doomu mbël jàngil bët de la masa ñam, ndax bàyyam ña ngi ko baree mu utada. Kon bu doomam ñëwee war na avancer bàyyam, war na waasal yonent Yàlla Muhammad, war na waasal islam. Bi maanaam doomu jiit la. Dafa yàgg ci sosaan. Waaye nag attention, man nga takk soxna te xamu ne kii juróo ko, da nga ko war a leeral ci document. Ndax bu ëllëgee mbir mën a am ci miraas, ñu boole ko ci war ca bor ca bokk. Bi maanaam kon Doomu jiit la baax na, bu ñëwee baax toog toog waayam, mais nañ ko leeral. Doomu jiit la dana ñëw gën a baax ña fa dëkk ci kër ga. Mais doomu jëm dana ñëw gën a yées. Kon doomu jiit la amoon na ci këru yonent Yàlla Muhammad, amoon na ci mag ñu baax ñi comme ni nga ko waxee. Doomu jiit la daal da war a xam ne ci kër gi nga bokk, mais doo njureel. Mais dañ laa yar comme njureel.
Waaw, xam nga doomu jiitle du doom ji nga jur ba muy doon. Waaye dafa am éducation bu war a jiitu ci moom. Bu ne ci yow boo war a yëbbal ci moom. Moo xam góor gi nga xamante ni ay doomam dañoo nekk ci kër gi te soxna si fi nekk juru leen.
Dëgg la.
Kon kooku lépp ci éducation de base la.
Dëgg la.
Parce que di nga gis ay doomu jiitle yoo xam ne dañu nangul seen ay waajur loo xam ne doom yi ñu jur sax nangul leen ko.
Wallaahi.
Man gis naa doomu jiitle boo xam bi mu amee teraanga, papa jiitleem la njëkk a teral.
Dëgg la.
Bàyyi jiitleem la njëkk a teral. Bàyyi jiitleem la yóbbu Màkka, tabaxal ko kër, wutal ko oto.
Bu fi jeex.
Nee na parce que li mu def ci man, bàyyi bi ma jur def ko ci. Parce que am na ñoo xam ne dañu tàggoog jigéen fasewaale seeni doom. Am na ñoo xam dañuy tàggoog jigéen fasewaale ay njabootam.
Dëgg la.
Te loolu muy erreur. Doom boo ko juree topp ko. Kenn xamul koy gejj koy were. Yow mi jigéen ñëw ci kër, doom yi nga fi fekk def leen ni sa doom. Su ëllëgee suñu màggee, bu ñëpp fayul li dana am ko fay. Te ñoom bu ñu fayul sama borom fay. Te fay Yàlla moo gën fay bu jullit. Kon Asma, loolu mooy lu ñu indi loo xamante ni tey moom la ñu indi ci doomu jiitle. Kenn ku nekk war ci gis sa bopp, yaraat sa njaboot, xamal ko ni kii fi nekkat baayam la. Yow mi ñëw nag fekk doom yu baayam nekkul ci kër gi, yaay ñëw ak diplomatie. Mooy yaatal leen, may seen day jàmm, respecté leen, jox leen cër. Am na yoo xam ni xale bi fi baayam nekkul daf koy gaaw a naqari. Nga di ko daw. Te loolu nag mi jëm ci responsabilité ku góor ki ñëw jël jabar.
Dëgg la.
Kon tey loolu laa indi woon, Asma Khadija, di ko teg ci kii bi.
Mi ngi noonu, yaay booy, li nga indi dafa am solo, mu nekk thème boo xamante ni képp kuy jigéen war na ko bàyyi xel. Waaye sacerdoce bi man góor ñi laa koy sas, ndaxte gis nga góor bu ñu lay dénk soxna dañ leen naan yërëmal. Te yow bi ci labat bi nit ki nëbbuloo boppam, nga xam ne ni dafa am jaboot laata yow. Ngala na nga gore. Boo duggee ca moom na nga gore, téye ko, téye doomam. Te nag xolub jigéen bu am njaboot ba noppi, boo ci bëggee dugg na ngay jaar si njabootam. Te ñoom ñëpp bu ñu daan ñëw ca labat ga dañuy indi mbuus. Waaye nag nga takk ba pare Di ko nax.
Ak di ko nax.
Ah, nga takk ba pare xëy naan déedéet ca takk gi nga takk.
Dëgg la de.
Léegi wala ndaw si amal la benn doom rek nga ne waa kay gongo, léegi téye naa ko ci poñ. Ama jigéen ñi dañuy jaawale foog ni doom góor lay téye ci sëy. Déedéet, doom jigéen lay téye ci sëy. Léegi nag ku góor ki bu xasee ba am benn doom ak yow rek naan bon léegi instant yi maa fi chef, kii du demati fenn, ndaxte du nangu am ñaari doom yoo xamante ni xëy na bokkuñu baay, war a sëyaat ak keneen. Il faut pas que ñu jël loolu def ko force, dañu war a gën a yokk seen yërmande.
Asma, boo amee doom di sëy itam na nga fonk sa doom te yar ko. Sama goro, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Alaaji Alsaan Mbay moo daan wax ne gisuma sënub doom. Sën bu naan fee la nuy saan doom ne na gisugu ko. Kon ku jur doom na nga ko fonk. Bu ku la jël fonkaale ko. Ku la jël teralaale ko, ku la jël yor la. Ku jur jigéen nag jëlaale ko ak lu mu am. Waaye soo bëggee góor ba sëy ak moom, fekk fa doom yooyu jurul, na nga ko def ni sa doom.
Dëgg la.
Kenn xamul koy géej ak koy were.
Dëgg la de. Te léeg-léeg nga am doomu jiitle boo xamante ni Moo gën fop say doom.
Moo gën fop.
Wala sa doom jug nar laa dóor, moom mu songo ak moom ne doo laal sa baay.
Waaw, wala mu taxaw la, wala nga yar xale.
Cër la rek.
Boo yaree daal mbaa nga yor defal lu baax. Li may wax ne nag mbaax alalu Yàlla. Soit ngay sëy fekk fa doomi jàmbur, wala ñu jox la doom, wala ngay wujje, foo dem mbaax nga fa yóbbu. Soo melee neneen nit ko nekkal moom nga koy wan. Ndax kenn ku ne li nga am ngay maye.
Dëgg la.
Ñu ngi nuy déglu ca Paris, ca Villiers-le-Bel, El Hadj Mansour ak Mame Bousso. Di ñu déglu ca Lyon, Mbaye Guèye Mbaye Kordaane. Ñu ngi nuy déglu ñoom ñëpp, tabarkàlla, macha Allah, ñu ngi leen di béggee. Ñu ngi jot seen ay message.
Alhamdulilah. Jigéen ñi nag ñun ñu bañ a soxor. Léeg-léeg nag soxna Fall da ngay gis ni jalousie mi ngi jugee ci waaja de, soxna la noboon de, ñu tas de, Yàllaa ko dogal de. Waaye soxnaa nekk ci xol mi.
Fu la doom ji
Doom ja mu am ak soxna, Yàlla def mu am garde bi. Yaay foofu la problème jigéen yépp nekk. Benn jigéen soxorul de, dañoo fiir rek.
Mais warul.
Mais boo gëmee ni ki bàyyi kii jël si la, yow la bëgg te yaa Jàppal ni yaa aag rek ba keneen di ñëw.
Dëgg la de, wallaahi.
Boo jàppee ni yow rek Da ngay am jàmm.
Sa wareef rek.
Mais boo bëggee foofu sama xel yóbbu ni ko feneen.
Soo déggee mën a Soo déggee ma naan Seydaat.
Boo tëddee doo nelaw.
Moom historien la bi père, mais nag oustaz.
Dëgg la.
Am lu ko waral. Loo wax rek ci téere la nekk.
Sama yaay.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waa xam nga li soxna si wax dafa am solo. Loolu question de responsabilité la. Parce que mënoo ne da nga bëgg yaay ba pare bañ doom. Nit ki saa yoo ko takkee, moo xam dafa am benn doom wala ñaar. Ni nga bëggee yaay ji noonu nga war a bëggee njaboot gi. Parce que loolu nag du ci dara, comme li soxna si wax sànq Asma. Mooy nit ki am benn doom wala ñaari doom, dem di sëy feneen ñu koy xoolee déedéet. Yàlla moo bind sëy, mais moo bind divorce. Donte nag gënalut kenn. Mais bu fekkente nit ki da nga koy bëgg, boo ko fekkoon nit takk na soxna fekk mu am 7 ba 8 doom.
Yàlla dogal nga takk ko, am ca ak njaboot gu barkel. Yonent bi alayhi salaatu salaam, bi mu takk soxna Xadija, ñaata at la am? 40 ans la amoon. Xoola fi mu jaar fépp, xoola tey doomam yépp moo ko.